Li ci gën a fës, manifestation yi waaye Yewwi Askan Wi, M23 ak groupe Walfadjri bëggoon a amal li ko dalee 23 jàpp 25 juin, préfet bu Dakar tere na lépp. Autorité bi dafa ne dafa ragal wala boog sax njort ñu turubale ordre public bi. Plan d'action prioritaire gi ñu nam ñeel PSE bi, ministère bi ngàlloo koom-koomi réew mi mu ngi wéy di ci waxtaan ak i borom xam-xam ngir xam rek nu mu cay taxawee. Examen CFE yi ak entrée en sixième tàmbali nañu ko tey fépp ci réew mi. Ministre Cheikh Oumar Anne visité na yenn ci ay centre d'examen nekk fii ci Ndakaaru. Noonu it lañu ko defee ci yenn gox yu fasantikoo yi ci réew mi. Seetlu gi mooy amul benn gàllankoor lu mooy candidat yi absenté te sax bariwul. Candidat ya ca Mbàkke ne sujet yi ñu leen jox tey daal dal na xel. Biti réew, Georges Déthié Diop, tàggat yaram Cheikh Tidiane Diagne, yéen kay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye. Bu ñu jeexalee, jébbal kàddu gi soxna Nafissatou Sila mu dëgtal leen journal bi ñu jagleel tabaski bi.
Barthélémy Ngom.
Assane Diouf moo fare ci machine yi. Mbokk yi, nuyu nañ leen, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Mboolem manifestation yi nga xamante ni nam nañ ko amal diggante ajjuma ak dimanche, préfet bu Dakar tere na lépp. Moom autorité bi nee na dafa ragal wala boog tiit ñu troubler ordre public bi, waaye wala sax ñu infiltrer leen wala sax ñu gàntal dem ak dikku nit ñi ci jamonoy tabaski bi. Mouvement des forces vives de la nation moo bëggoon a amal rassemblement ca place de la nation ngir rek fàttaliku bésub 23 juin ci atum 2011. Ci bés boobu itam, ajjuma, ci la groupe Walfadjri bëggoon a amal ab marche bàyyeekoo place de l'Indépendance jëm ci avenue Léopold Sédar Senghor ngir ñaawlu signalu Walfadjri gi ñu coupé. Ci geneen wet nag, waa coalition Yewwi Askan Wi ñoom itam bëgg amal ab marche li ko dalee sëkk ya ca Saint-Lazare ba ca cité kër góor gi, ne dañuy dem lever blocus ba ñu def ca kër Ousmane Sonko. Waaye manifestation yi yëpp, préfet bu Dakar daal dina leen gantal. Ñu wax ci leneen, mu di présidentielle gi ñu na ma amal ci atum 2024 ak coow li fi mu ne nii ñeel ñetteelu mandaawu Macky Sall. Am na ku xam-xamam màcc ci wàllum yoon àdduna ci, nee na constitution bi nu ko bindee nii wala boog sax éthique constitutionnelle warul tax na ba Macky Sall munut am beneen ab mandat. Moom jàngalekat la, enseignant chercheur ci droit public ci université Cheikh Anta Diop ab Ndakaaru, daal dina siiwal benn ouvrage bu mu duppee « La candidature à l'élection présidentielle en Afrique ». Mu di ouvrage boo xamante ni mu ngi ci défendre argument ci thèse boobu nga xamante ni wax na ko ne Macky Sall amul droit def beneen ab mandat. Ñu teewlu ko moom El Hadj Oumar Diop, kàddu yi mu dénk Mohamed Ali Mouba.
Bi ñuy taxaw ci kanamu nit ñi ne leen nañu voté constitution bi, lii la ñu bëgg. Président bi gars yi indee coow li, mu ne déedéet, loolu du mos a ñëw si sama bopp, lu leer la sama bopp. Bi référendum ba jeexee, bi coow li commencé, mu ñëwaat taxaw na leen loolu du mos a am. Dem na sax ba ne leen julli bi ñaari kabar la, benn bi juróom-ñaar la, benn bi juróom la. Xam nga loolu leer. Donc moo tax ma ne la man bëgguma di dugg ci mbirum texte yi di fa tëju. Man fi ma ko teg moo di boo dee njiitu réew, boo joxee sa kaddu, loolu war na doy lépp, war nangu ñu taxaw ñu naan la yaa waxoon lii war la yaa waxoon la. Man foofu laa ko jàpp. Lu ñu jàngal moo di buur kaddu ko noonu la ñuy.
Mais en même temps dañ lay ne itam waxu président de la République du tax, en tout cas mun na nekk source de droit, mais tënku ko en tout cas, ndaxte le Conseil constitutionnel wax na li nu mel, nee na du noonu la war a demee.
Waaw, loolu soo ko waxee mën nañ indil beneen source de droit. Xam nga dafa am lu ñuy wax ooyee droit international. Cour internationale de justice diggante France ak Nouvelle-Zélande 1920 des génnee na benn dogal boo xam ne dane njiitu réew lu mu wax engagé na dëkk.
Mais Sénégal
bu dee nag, déglu rek ma expliquer la, bu dee nag droit ngay appliquer, droit international moom mooy droit interne. Ça veut dire que lu droit international appliqué, juge bi moom ngay appliquer sur le plan interne. Ça veut dire que yow booy bind décision, doo ko bind yeeg di xool ko ci biir Sénégal wala nga koy tënk si ni la neexee ci biir Sénégal, mais da ngay ubbi def lu ñuy wax droit comparé pour xool lan la xew si yenn dëkk, mais ki nga xam ne moo ñu jiite.
Président de la République bi mu ne day wàññi son mandat, bi mu demee Conseil constitutionnel nee nañ ko c'est pas possible.
Waaw, mais loolu noonu conseil su ko waxee nekkul da koy tënk définitivement, parce que nekkul même membre yi ñoo fa nekk, nekkul même xam-xam bi la ñu yor.
Tey jii kon su ma la laajee clairement candidature Macky Sall bi, loo ciy wax?
Man warul bokkaat ci élection.
Mu ngoog kàddu yi El Hadj Oumar Diop, di docteur enseignant chercheur en droit public ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, ne Macky Sall mënul am beneen ab mandat. Moom waxtaan googu mu seq ak Mohamed Ali Mouba, di ngeen ko dégg na mu gën a yaatoo ci suñu xibaaru ngoon yi guyu guddi yi. 21h wolof bi la, 22h français bi. 5 simili moo bootu ci benn waxtu.
RFM.
Xibaar yi ci RFM.
Natt gi ñeel collectivité locale territoriale yi ak nu ñuy doxalee, am na 21 collectivité yoo nga xamante ni daal respecté wuñu conditions yi gën a yées ngir mën a dox ci développement.
Bu ñu sukkandikoo ci rapport bi nga xamante ni mu ngi tukkee ci Cour des comptes, ñu ci bëri ci ñoom nag procédure, mbirum procédure moo leen tongal, respecter procédure yi tegu ci yoon ci mbirum passation de marché, passation marché ngir def ay dépenses d'investissement. Commune yu bëri du ñu sàmmanteeg procédure ya ca war. Ñu ànd ceeg Ana Rocha.
Bi mooy ñetteel bi yoon Cour des comptes di gëstu ci liggéeyu collectivité territoriales yi, maanaam gox-goxaat yi. Ci 100 collectivité territoriale ak 23, 102 sàmmonte nañ ak conditions yi nga xam ne moom la yoon santaane. 21 yi nag sàmmonte wuñu ak yooyee tegtal, bokk ci 13 ci diwaanu Ndakaaru, muy commune bu Wakam, Pikine Est, HLM, Pikine Nord, Pikine Ouest, Kër Massar Sud. Fi ñu amee problème ñoom mooy passation de marché yi ci dépense d'investissement yi soxal atum 2022 bi lee weesu. Ba tey ci diwaanu Ndakaaru, juróomi commune gis nañ ni seen doxalin dëppawul ak tegtal yu ñu diggee ci lu jëm ci wàllu évaluation environnementale ak sociale ci ab projet. Diwaanu Pikine, liñ koy tuumal moom ba fu ñu toll nii réglé wul bor bi nga xam ne moom la amel programme bi ñu dippee Précolpac. Dakar Plateau wanewul li dal xel ci lu jëm ci wàllu joxe koppar ngir ARD di Agence régionale de développement mën a doxale ni mu waree. Am na yeneen ñetti commune yu Ndakaaru yoo xam ne même chose lañ leen di reproché, muy Tivaouane Diacksao, Kër Massar Sud ak Gorée. Bu weesu Ndakaaru nag, am na yeneen gox-goxaat ci yeneen diwaan yi nga xam ne ñoom itam sàmmonte wuñu ak li yoon tegtal. Ci misaal, boo jëlee Vélingara ci diwaanu Kolda, moom compte administratif bu atum 2021 nee nañu conseil municipal bi voté wu ko, te nag jébbaluñu ko itam Direction des collectivités territoriales. Ci lu jëm nag ci wàllu xarañte, muy indicateur de performance yi, diwaanu Thiès moom moo jël raw gàddu gi, am lu ëpp 80.1 ci téeméer, topp ci Touba Mosquée ak Mbour. Kaffrine nag moo ci mujjee, ndax moom mu ngi am 33 ponk dong. Rapport Cour des comptes bi lee nag mu ngi xamle ni itam bi mooy ñaareel at bi topp yoo xam ne commune bu Médina bokkul ci bile gëstu, muy évaluation de performance bi. Te moo ne day bokk na ci condition yi nga xam ne moo mën a tax ab commune bénéficier ci programme bi di PACASEN, di programme d'appui aux communes et agglomérations du Sénégal.
Ana Rocha. Syndicat autonome, syndicat bi nga xamante ni mooy ëmb liggéeykat yu impôt et domaine, jël nañu dogal ne seen plan d'action bi daal dañ koy dakkandi ba Tabaski weesu. Mu di dogal boo xamante ni ne ñu li tax ñu jël ko mooy fexe jox chance négociation yi nga xamante ni ñu ngi ci nekk ak direction générale ba. Négociation bi yooyu sax barki démb lañu ko tàmbali, waaye ñoom liggéeykat yi nee nañu daal gis nañu ne ñu ngi am ay avancé ci waxtaan wi, donte sax ñu ngi gën di sàkku ñu libérer seen ñaari ñoñ di Bassirou Diomaye Faye ak Waly Diouf Bodian yi nga xamante ni ñu ngi leen teg loxo ci jamono ji. Ñu teewlu ci Badara Gueye, mooy secrétaire général lu syndicat bi ëmb liggéeykat yu impôt et domaine, kàddu yu mu dénk Alaaji Njogu Jën.
Plan d'action bi la ñu jàppoon ca njëlbeen mooy doon woote waat assemblée générale, waaye ginnaaw ba tàmbali nañu di waxtaan ak kilifa yi depuis lundi ba léegi, dañu jàpp ni dañuy bàyyi assemblée générale boobu noonu ba après Tabaski bi, incha Allah. Bu ko defee ñu mën a xool na xam waxtaan yooyu dana jur dara ci lekk booba, incha Allah. Li ñu jàppagum mooy centre bu mel na que Fatick moom dinañ ko toxal fi mu nekk nii, yóbbu ko ci bërëb bu yees, incha Allah, lu si lekk lu mu gàtt gàtt 2 semaine. Plan de carrière bi tamit mi ngi ci kaw table de négociation bi, incha Allahu rabbi. Jàpp naa ni balay yàgg loolu dina am ay ndogal yu ci yu génn yu ci aju. Loolu moo tax comme que ñi ngi waxtaan, nañu continuer waxtaan yi ba fi lekk Tabaski bi passé, ñu xool lu waxtaan yooyu joxe, incha Allah. Bu fekkente ne jar na ñu yeesalaat suñu plan d'action, ñu yeesalaat ko. Bu fekkente ne li ñuy sàkku am nañ ci satisfaction, incha Allah, ñu teg lépp ci suuf, dellu ci liggéey ba.
Mbirum seen ñaari collègues yi di Bassirou Diomaye Faye mi ñu tëj kaso ak Waly Diouf Bodiang bokk na ci seen i ñaxtu ngeen di sàkk ñu bàyyi leen. Mbir moom fu ngeen ci toll?
Waaw, mbir moom tamit mi ngi ci table négociation bi. Li leen soxal tamit, ñi ngi xool ban yoon la ñu mën a jaaree pour ñoom itam ñu am seen libération, incha Allah. Sunu collègues yi xam nañu ne du DGID moo leen arrêté, question de justice la. Waaye ba tey jii nii terewul ci li ñuy ñaxtu la bokk, te donc ci li ñuy négocier tamit lay bokk, incha Allah.
10 simili gannaaw 1 waxtu, wax ci leneen, njàng meek njàngale mi, examen CFEE ak entrée en sixième tàmbali nañu ko niki tey fépp ci réew mi. Ministre Cheikh Oumar Anne visité na yenn ci ay centre d'examen fii ci Ndakaaru. Seetlu gi mooy amul benn gàllankoor, xëy na kay yenn absence te sax bariwut.
Ba tax na mu ne rafetlu na ni ñuy organiser élection bi, ñaan rek mu wéy ba ca njeexital la. Docteur Cheikh Oumar Anne, ministre de la Santé, ñu teewlu ko ak suñuy naataango yu DRTS.
Xale yi ñëw nañu parce que fii 315 élèves ñoo fi nekk, ñoo fi waroon compétir, benn moo ci absenté. Mooy parents yi taxaw nañu pour xale yi ñëw. Jàngale ñiy surveiller ñëw nañu ak doy, ñiy encadré ñëw nañu. Épreuve yi egsi na ci jàmm ak salaam. Copie yi ñi ni ñuy feuille de composition yi lépp egsi na. Amul dara lu ci manqué ci Sénégal. Loolu ñi ciy sant communauté bi ak ñu koy organiser, parce que métti woon na, mais communauté bi taxaw na, parce que bu taxawul woon ak quelle que soit la volonté du parti, communauté bi taxaw na. Communauté bi nag bokk boole na ci waajur yi, parce que waajur yi ñooy lépp. Taxaw na parce que bu taxawul woon ak quelle que soit la volonté du parti, communauté bi taxaw na. Communauté bi nag bokk boole na ci waajur yi, parce que waajur yi ñooy lépp. École bi day complété rek, mais éducation waajur yi ñooy lépp. Loolu jaar na ci yoon ba tey fii ma taxaw nii. Information yi ma jot ci IA yi nekk ci 14 régions du Sénégal yëpp, RAS la. Dinañu gën a dugg ci détails yi, mais rien à signaler. Niveau national 300 la ñu am, 1000, 300 000. Dakar 20 000. Mooy que Dakar bu ñu waxee ci nombre candidat, yeneen régions yi ñoo ko ëppale te moo leen ëpp population. Jàngat mooy ay effort yu ngand def nañ ko ci biir réew mi. En tout cas loolu lu ab leer la. Ñu xool naka lañ koy jàngatee, naka lañ koy régler. Mais école système bi wane nañu ne mën nañu régler problème yooyu, parce que gis nañ ne kenn yaakaaroon ne examen dina am, mbaa même buy am dañ koy renvoyer. Renvoyer wuñu, ñu ngi def examen. Mu bu ñu amoon sax ñu ne non, dafa am na nu mu demee, nit ñi dinañ ko mën a comprendre. Mais fii ba li ñu am, ñu ngi on touche du bois, ñu ngi sant Yàlla.
Kàddu yi ministre Cheikh Oumar Anne gannaaw tournée bi mu doon amal ci yenn si ay centre d'examen fii ci Ndakaaru. Ni mu ko defee noonu la ñu ko defee it daanaka fépp ci biir réew mi. Ca Mbàkke, IEF ba, IEF bu Mbàkke ànd ak préfet ba ak yenn ci ay collaborateurs am ñoo ànd daal di visiter 39 centre d'examen ya ca département ba. Seetlu gi mooy amul benn gàllankoor lu mooy absence yi ñeel candidat yi, te sax bariwul. Candidat yi yan seen wàllu bopp ne sujet yi leen jox day daal dal na xel. Papa Balla Gueye.
Ce qui fait donc au composé 112 garçons, 126 filles. Au total, donc, nous avons 238.
Lu ëpp 8000 candidat ñoo daal di sëgg ci seeni kayit ngir daal di fexe décrocher diplôme bu njëkk ci cycle élémentaire bi ci département bu Mbacké. Mu bokk ci candidat yi moom Rokhaya Diop di xamle ne épreuve yi ñu leen jox ci suba gi nii daanaka yomb na te xel dal na ci.
Épreuve suba teel yi moom naqariwul tamit de, fekkee élèves yëpp ne neex na fa dëgg neex Yàlla moom yàlla na continuer nii daal.
Ban épreuve ngeen def tey?
Compréhension ak arabe, xel dal na.
Bés goo xamante ne comme nañu ko daan defee daal nañuy saytu centre yi, autorité administrative yi daal di rafetlu bu baax a baax organisation bile. Ndiaga Ba di IEF bu Mbacké di dellu soit ci disposition yu am solo yi ñu jël gannaaw bi nga xamante ne lim gi yokk na bu baax a baax.
8689, loolu la ñu am ci candidat. Booy xool ci candidat yi, 100 boo ci jël daanaka 65 ay jigéen lañ. Donc loolu mu nekk lim bu am solo. Nga gis ni tamit suñu nee Mbàkke dañ naan école franco arabe, mooy xale yi nga xam ne dañuy jàng arabe di jàng français. Lim boobu aussi gis nañ ni am na fi solo. Am nañ ci 2701, mooy nit ñeent yoo jël daanaka kenn ki ci école yi la jóge. Donc loolu mu nekk loo xam ne lu am solo la, loo xam ne dañ ko war a encourager.
Wàllum kaaraange gi doon loo xamante ne kenn natable wu ko, lépp lu ci war jël nañu ko suñu sukkandikoo ci Amadou Sow mi nga xam ne moo nekk adjoint préfet bu Mbacké.
Gis nañ aussi centre yi ñu dem yëpp, dispositif sécuritaire bi moo ngi fi, donc foofu moom amul lenn luñ ci mën a wax. Féliciter aussi les forces de défense et de sécurité.
Taux d'absence goo xamante ne néew na loolu, lu yeggul ci 100 boo jël ñaar. Autorité administrative yeeg ñu ni mel jot nañu daal di rafetlu taxawaayu syndicat jàngalekat yi nga xam ne mobilisé wu nañu ngir fexe surveillant yi doy bu baax a baax ci centre yi lée. Papa Balla Gueye, Mbacké, rajo Futurs Médias.
Kaffrine it amul benn problème, épreuve yaa ngay dem na mu waree ci ñetti centre d'examen yi nga xamante ni moom la ñu visité. Seetlu bi mooy ñetti absence donc lan fa nemmeeku. Ndeye Awa Bey.
Ñaari centre yu ñu daal di visité muy école Notre-Dame ak école publique El Hadj Aliou Fana Cissé, ñu gën ko xam ci école 2, ngir xool ndax lépp jaar na yoon ci examen yi.
Et le total, ça nous fait 155. Donc dans le centre, nous n'avons enregistré qu'une seule absente.
Au total, pour le centre, c'est 97,72% de présence.
Délégation bi nag, préfet bu Kaffrine moo ko jiite, autorité yi ngànk jàng meek jàngale mi, société civile, wayjuru ndongo yi ak force de défense et de sécurité yi. Académie bu Kaffrine wàññi lu ëpp 2500 ndongo, lu ci ëpp nag daal di nekk ay jigéen, bu ñu sukkandikoo ci IEF bu Kaffrine, Mamadou Fofana.
Donc si département bi ren Ñu ngi am 10 centre ak juróom-ñaar, 100 école ak fanweer yu manqué ñett, ñoom ñoo war a def examen. Si limi ndongo yi nga xam ne ñoo doon def, ñooy def certificat ren, ñu ngi si toll si 2630 yu manqué ñaar. Donc si côté jàngalekat yi, 300 jàngalekat ak 50 yu manqué ñett ñoom lañ mobiliser. Donc si candidat officiel yi, ñu ngi toll si 2550 yu manqué ñett. Si candidat libre yi, ñu ngi si 81.
Fi mu toll nii nag, lépp jaar na yoon. Bu ñu sukkandikoo ci préfet bu Kaffrine, respecté nañ disposition sécuritaire yi nga xamante ni waajaloon nañ ko bu fi mu toll nii. Moustapha Diaw.
Ngeen ne sécuriser nañu centre yi. Am na benn dispositif boo xam ne dafay wër centre yi, mobile, boo xam ne ba examen bi jeex ñi ngi fi permettre xale yi daal ñu serein pour véritablement jàkkaarloog épreuve yi. Donc contexte bi daf moo ko laaj pour mën a réussir examen bi.
Ci visite bi nga xamante ni nag amal nañ ko ci ñaari centre yu ñu jot a visité, préfet bu Kaffrine nag ne taux de présence bi dal na xel bu baax, waaye itam surveillant yi ñëw nañ, lépp jaar na yoon, ñetti absence képp la ñu nemmeeku ci côté ndongo yi. Ndeye Awa Bey, Kaffrine, Rajo Futurs Médias.
Ndeye Awa Bey, jërëjëf. Wax ci leneen, dem ca Ñaaxar ak it Palmarin. Ñaari commune la yu nekk ci département de Fatick, waaye ñoo bokk mennam jàngaro, rawatina bu nawet bu jotee, mu di mbënd mi, inondation. Bu dee ca Palmarin bi ca Palmarin nag, foofu ñu ngi ki nemmeeku ne ñu ngi wut pexe, waaye Ñaaxar moom amul benn pexe, tax askan wa yëkkati kaddu sàkku ñu defaral leen benn système d'assainissement. Aminata Goudiaby.
Waaw, métti na ci moom, wax dëgg Yàlla.
Atelier menuiserie la bu nekk ci quartier Sindiane bu Ñaaxaar. Daaw nag inondation yi moo leen yóbbee woon 3 weer yu ñu toog te liggéeyuñu, ndaxte ndoxu taw yi moo nangu woon seen atelier. Ren ji nag, gannaaw ba nga xamee ni nawet bi tàmbale na, fi mu ne seen xel toogatul.
Borom kër bu toogee 3 weer liggéeyut, loolu metti na ci moom. Bu ñu sañoon daal ren autorité yi gaaw ñoo dimbale.
Ci kër yi nekkee ci quartier boobu itam, daanaka nelawatuñu bay yandoor. Ba léegi boo fa demee di nga gis yàqu-yàqu yi nga xam ni inondation yi moo leen ko tegoon daaw. Dibor Diouf nag moom sax mi ngi ñuy wan benn ci néegam yi nga xam ne dañoo daanu.
Say bien yëpp yàqu ci biir ndox mi, dara gënu koo métti. Daaw bi ndox mi bëree ba bëri fii Touba laa dem ak sama njaboot, ndax ñàkk a wóor gi bâtiment bi ñàkk a wóor.
Ay fan ci ginnaaw nag, laata nawet bi di tàmbalee, mairie Niakhar defoon nañu ay ndaje ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di chef de village yi ak itam délégué de quartier yi. Demoon nañu itam ci quartier yi nga xam ne ñoom la mbënn mi sonal. Li ñu jëlee ci askan wi mooy fi mu ne dafa jot Niakhar am système d'assainissement bu am solo. Mame Biram Sène moom mooy deuxième adjoint maire bu Niakhar.
Bassin buñ ko mënee def si koñ bu ne si Niakhar day baax. Ñenn ñi naan il faut ñu canaliser. Ñun collectivité territoriale kese mënuñ ci dara. Moo tax dañuy talal loxo aussi ñaan état mu jàppale ñu si mbir moomu, si programme boobu. Liñ judoon dem daaw moom dafa métti woon.
Lu ko sore ay kilomètres yu bëri ci Palmarin itam, ay jafe-jafe yu métti lañ doon dund. Demee ci quartier yi di Ngallu Ngéej ak itam Ngunumaan, ay jafe-jafe yu tar la ñuy dund. Waaye nag foofu nguur gi jot na faa def ay réalisation ngir jàppale leen. Mame Singi Sarr moom mooy maire bu Palmarin.
Ministre Serigne Mbaye Thiam bi mu ñëwee fii jëloon nay engagement, jot na defar pont wu Ngéej bi. Donc ndox mi génn Ngéej bi doon tere population yi ñu génn diggante Ngéej ak national bi, ndox moomu mu ngi mën a évacuer wu correctement. Également Ngallu ko jot nañu fa defar benn canal. Travaux yooyu jeex na tey.
Palmarin nag ñoom dañu am beneen jafe-jafe mu di érosion côtière. Waaye nag nee ñu ci semaine bi waa mairie bi def ay set setal ci tefes yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee foofee ca commune ba. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Plan d'action prioritaire gi ñu namm ñeel PSE bi, mu di plan Sénégal émergent, ministère gi ngàlloo koom mi réew mi mu ngi wéy di ci waxtaan ak i borom xam-xam. Loolee nag ngir xam nu mu cay taxawee. Noonu lañ doon amal ab ndaje ca Saly, loo leen yëkkati woon. Ñu teewlu ci Alénar Diop, mooy secrétaire général ministère gi ngàlloo koom-koomi réew mi, kàddu yi mu dénk Ndeye Mati Dieng.
Li ñu dajale fii tey jii mooy diagnostic plan d'action prioritaire phase 3 du plan Sénégal émergent. Tey nag dañoo invité universitaires yëpp, professeurs yi nga xamante ni ay experts lañ ci domaine yu bari ak secteur yu bari, pour waxtaanee plan d'action prioritaire phase 3, pour ñu jox ñu seeni xalaat, jox ñu seeni contribution, observation, pour ñu mën ko dugal ci plan bi nga xamante ni moom mooy plan Sénégal émergent. Tey moo ñu dajale fii. Bu ñu recueillir observation yooyu, dinañ def ay jàngat yoo nga xamante ni yu approfondi la pour mën a xool yan lan mooy doon besoin secteur bu ne, muy agriculture, muy santé, assainissement, muy numérique ak bépp xalaat boo nga xamante ni dina tax ñu ñoŋal plan Sénégal émergent.
Ñu wax ci tiis bi ca Bambey, ci commune bu Ngoy. Foofu nag dañ ko dafa am ku fa xarooti, dañuy war a toll ci 70 at. Dañ ko fekk mu xaru ci benn garab. Ba fii nag xamuñu la ko waral, waaye daal ubbi nañ ci enquête. Babacar Diouf.
Góor gi Déthié Diouf, gannaaw lycée bu Ngoy lan ko fekk mu ñàkk bakkanam. Ay élèves yu doon jàngi ci subateel gi ñoo gis ne am na nit kuy sandamtalu ci garab ci ginnaaw lycée bi. Ca lañ ko yëgale ki nga xam ne moom mooy gardien lycée bi. Moom i tamit mu def la ko war, woo ñi nga xam ne ñoom la war a woo. Sapeur pompier ñëw jël néew bi yóbbu ko ca morgue centre de santé bu Bambey. Loolu nag fekk na gendarmerie def constat ba pare. Moom ay atam ëppoon na 70. Ci gannaawam mu bàyyi ñaari soxna ak njaboot ak askan woo xam ne nii seen xol neexul. Bii kaaw suicide yokku ci fi daan am tax ñu war a toog xool nag li nga xamante ni moom moo tax ci diwaanu Ngoy nit ñi di fi faat seen bopp, ndaxte ci lu ëppul at lu ëpp 10 nit ñàkk gum nañ seen bakkan ci xaru. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
RFM bitim réew.
Georges, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Bitim réew, ñu dem tàmbali ko suñu dëkkandoo yi ca Gambie. Xam ne gouvernement ba dafa jël ay dogal jëm ci garab yi nga xamante ne mu ngi bàyyeekoo Inde.
Ab xibaar la, agence Reuters moo ko joxe. Ñu ne Gambie dana def lépp ba saytu ak itam testé produit yi nga xamante ne produit pharmaceutique la laataa ñoo jógee ca Inde, te obligation lay doon. Dogal googu nag dana door ndorteelug weeru juillet. Li ko waral nag moo di faatu gi nga xamante ne 70 gone ñàkkoon nañ ci seen i bakkan ndax dañoo jëloon ay sirop ya ñu defaree ci Inde. Awa Mbaye.
Réewum Gambie nag jug na takku ba dëgër ngir xeex lépp loo xamante ne garab gu baaxul la jóge ca Inde. Li nag di ab initiative boo xamante ne kër gi ñu teg ngir mu contrôler garab yi di MCA moom moo ko jël. Directeur ba di Marc Diané Kayra moom bind na sax ab leetar yónnee ko kilifa gi contrôler lépp lu jëm ci médicament di garab foofee ca Inde. Lettre bi 15 ci weeru juin bi lañu ko bind, te moom ma nga cay wax ne tabb nañu kër gi di Control Laboratories, di ab société boo xamante ne day xayma ak saytu lépp lu jëm ci garab nekk foofee ca Mumbai. Mu leen di xoolal lépp loo xamante ne moo jëm ci contrôler, saytu médicament ba noppi. Bu ca paree mu bindal leen ab rapport boo xamante ne ci la ñuy tënku jëm ci wàllum qualité ci bépp xeetu médicament bu jógee foofee ci Inde wutali si Gambie. Diané Kayra moomu nag wax na ne règlement boobu ci waxtu wi nag réewum Inde dong la concerné, te mi ngi war a commencé fan bu njëkk ci weeru sulet. Ñu fàttali ne coowal daaw la ca réewum Gambie, lu toll ci 70 xale di ay tuut tànk, ñu ci bari ci ñoom amaguñu 5 at, ñoo ñàkkoon seen bakkan gannaaw ba ñu naanee sirop yoo xamante ne day faj sëqët, ñu jëlee ca ay jafe-jafe ci wàllum wér-gi-yaram yu laal seeni roño. Médecin yi ne li indi loolu mooy ay sirop yu jóge ci Inde, ndakate dañ koo rax te lañ ko raxee produit baaxul.
Awa Mbaye. Georges, ñu dem ca Soudan. Foofu moom guerre ba jeexagul, tàmbaliwaat nañu du tiire wante.
Ay combat yu tar la ñu nemeeku tey ci suba ca yenn koñ ya ca Xartum. Loole nag gannaaw bi cessez-le-feu 3 fan jeexee. Soda ci am.
Ci boori 6 heures nag la ñu daal di rek signalé que ni am na ay cong yu am ci ñetti ville, mu di Khartoum, Bahri ak Omdurman. Armée soudanaise bi ak force de soutien rapide paramilitaire yi nag ñoom ña ngay congo lu toll ci 2 weer mi ngi nii. Loolee nag yee fitna ca capitale ba, ànd ak ay violence yu takku ci région occidentale bu Darfour bi, ba tax sax lu toll ci 2 million ak genn wàlli doomi aadama daal di dawee seeni ay kër. Ay témoins nag ñoom ñoo daal di confirmer que ni avion bu l'armée bi mu daal di njëkk amal ay congo ca Bahri. Ca noonee nag force de soutien rapide yi ñoom it daal di riposter ak ay tir anti aérien. Ci loolee itam yokku ci ay njàmbarloo yu am ca Omdurman ak ca sud bu Khartoum. Askan wa fa yeewoon nag ñoom it daal di signaler que ni am na ay congo yoo xamante ni soriwul woon dara ci camp militaire bu nekk ci état bu Kordofan méridional. Foofee nga xamante ni nag way daw làqu yi bëri nañ fa loolu. Teg ngànnaay yi nag bokkoon na ci lu gënoon a fës ci accord yi nga xamante ni moom lañ doon négocier diggante Arabie Saoudite ak États-Unis ci waxtaan wa ñu doon amalee ca Jidda. Waaye nag comme yeneen cessez-le-feu yi, ñaari parti yépp doom nañ ko waxtaanee. Arabie Saoudite ak États-Unis nag ñoom daal dinañuy wax rek ni bu fekkee ni respecté wuñu cessez-le-feu yooyu le, maanaam wéer ngànnaay yi, ñoom daañu wanewaat seen bopp, te bi la yoon nag duñ ci dem ndànk.
Ca Somalie, gën kaa tuuti 8 nit la ñu faat démb ci ay jàppante yi doxoon ci kanam parlement bu état somalien semi autonome bu Puntland. Jàppante yi doxoon diggante force de sécurité locale yeeg ak ay miliciens yi nga xamante ne ñu ne dañoo jege ku jega. Yooye nag ngi amee ci ab session parlementaire wa nga xamante ne lañ fa doon waxtaane moo di modification constitution diwaan googe. Ku jegi jàpp ne loolu li ko tax a jóg daal moo di président bu Puntland dafa bëgg a prolonger mandat.
Naufrage yu migrants yi amoon ca Grèce, juróom-ñeenti égyptien lañ ci yóbbu kaso. Ñu lañ leen jàppee ay passeur, ñu ne seen loxo génnul ci suuxu gaal googe nga xamante ne tax na ba 82 nit ñàkk ci seen i bakkan. Ca Libye moom, organe bi nga xamante ne mooy xeex lépp lu jëm ci wàllum immigration clandestine yóbbu na ca Nigéria lu toll ci 165 nit ya nga xamante ne doomu Nigéria lañ bokk ci, 90 jigéen ak 9 gone. Ñu def opération boobee nag ànd ceeg Organisation internationale pour les migrants, mu tënku ci ni ñu ne ku bëgg jógee foofu ci Libye mën nga koo defal sa bopp te kenn du la ci forcer.
Jërëjëf Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
Cheikh Tidiane Diagne, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom.
Xibaaru tàggat yaram yi, ñu tàmbalee ko football, dellu soit rek ci ndam li nga xamante ni sunu gaynde yi am nañu ko démb ci kaw Brésil.
Duñu ci mas a doyal ndax Brésil googu nga xamante ne moom la Sénégal daal di daan démb, moom mën nañoo jàpp ni daal bokk na ci équipe yu gën a xarañ ci àdduna. Sénégal nag démb moo leen làpp làpp yu yaatu sax, maanaam 4-2 ci Portugal. Sadio Mané nag jot naa dugal ñaari but. Gannaaw ba match bi jeexee itam, moom Sadio Mané am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati, ñu déglu ko.
Avant match la ñu waxtaanee, ñoo xam ne ni match bi du yomb et déjà préparé noonu ci match bi, genre match yi, parce que Brésil la ñu am et je pense que bu ñu duggee terrain bi, ñoom ñoo am possession de balle, mais ñun nangu nañ accepter défendre en bloc, en équipe bien bien compacte et essayer jouer contre au début. Mais bu ñu dugalee rek, après ñu essayer jéem a jël leen ci kaw et puis créer quelques occasions et au final on a égalisé. Après, dans l'ensemble, on a marqué quatre buts et je pense que dans l'ensemble, je dirais que mérité nañ gagner match bi parce que on s'est créé pas mal d'occasions et on a bien joué, on a bien défendu. Doublé bi, bon, rafet na trop, neex na trop. Je pense que képp ku nekk football, loolu ngay ñaan quoi, liggéey liggéey, surtout boo nekkee même en tant que yow journaliste, keneen keneen, lépp loo liggéey rek da ngay bëgg a dugg ci histoire bi. Loolu moo nekkoon sama objectif et incha Allah damay essayer jéem a atteindre ko.
Voilà, mi ngi noonu. Kooku moo di Sadio Mané. Gannaaw match bi moom itam di Kalidou Koulibaly jot naa wax ci association mag kii di Moussa Niakhaté ci défense su Sénégal, ñu dal di ko déglu moom itam.
C'est une nouvelle charnière avec Moussa Niakhaté.
Waaw, Niakhaté dama koy féliciter si match bi mu def. Man daal sentir naa à l'aise ci li nga xamante ni moom laa doon def sama diggante ak moom. Moom nag boo xoolee maanaam dans une défense à trois en général fa lay évoluer. Donc du coup ba mu ñëwee si système gu ni mel, pratiquement boo ko ci tegulee rek tey xaw a jaxasoo. Donc du coup gis nañ ni qu'il s'est bien adapté en tout cas ci équipe bi. Donc mu di li nga xamante ni dana mën a permettre Sénégal itam ñu mën a am ay joueurs yu bëri ci poste yu ni mel. Noonu itam laa gisee aussi sama diggante ak ki nga xamante ne moo di Abdou Diallo ak itam ki nga xam ne moo di Abdoulaye Seck. Gis nañ leen keroog aussi ba leen associé ñoom ñaar, amal nañu match ko am solo. Donc loolu richesse la, richesse la pour banc au Sénégal. Donc danañu gën a góorgóorlu daal ngir fexe nañu amee entente googu, parce que man dama jàpp ni que véritablement Sénégal ci secteur boobu itam war nañ see gën a mën a améliorer wu. Boo amee joueur yu mel nii day baax. Donc du coup damay féliciter ñëpp ci liggéey bi nga xamante ne amal nañ ko, rawatina ndam bi nga xamante ne am nañ ko suñu diggante ak ñi nga xamante ne di waa Brésil. Léegi nag lu ci des moo dañuy dem rek noppalu ko waat ba prochaine échéance bu ñëwee, incha Allah ñu xoolaat rek nañu mën a taxawalee li nga xamante ne daal moo di sàpp yi, ngir bu ko daa defee lépp li nga xamante ne ñu koy séntu ci équipe Sénégal ñu mën kaa am, maanaam ndam rek, incha Allah.
Qu'on a eu dans le passé.
Gannaaw ndam boobu nga xamante ne am nañ ko démb suñu digg ak Brésil, wóor te wóor moo di Sénégal ci prochain classement FIFA bi place bu njëkk bi ci Afrique dana ko foqatiwaat ci Maroc mi nga xamante ne jamono ji moom moo fa daal di ne. Duñu ca yem ak njàngatu ki nga xamante ni moo di Mounir Sonko. Mounir Sonko di ab consultant, moom itam yëkkati na ay kàddu wax ci gi la jongante diggante Sénégal ak Brésil, ñu déglu ko.
Sénégal bi door Brésil 4 bal ci 2, dañuy wax ne rek du nekkoon jongante bu rafet. Jongante dëgg la, jongante foo la woon, waaye dafa nekk loo xam ne mën na la yóbbu sori. Da lay jox victoire, victoire bi da lay tax nga gën a toog fi nga toog ci Afrique, tax aussi africain yi gën a décomplexé.
Maanaam africain yi du ñu sëggari ci kanam équipe bu mag yi bi di Brésil, ndaxte boo leen xoolee ci diir bu 7 weer ba 8 weer, Sénégal mooy ñetteelu équipe africaine bu dóor Brésil. Maroc dóoroon na ko fii mois de mars, match amical. Cameroun dóor ko ci mondial bi 1-0. Sénégal tamit nekk ñetteelu équipe bi. Donc victoire bi aussi day tax tam Sénégal tamit ñëpp ñu doon wax ne Sénégal dafa war jouer match amical ak équipe yi nga xam équipe bi mag nañu comme Brésil ak ñeneen ñeneen. Ñu fédéraux yi xam ne lii lu war a mën a nekk la, lii lu war a mën a am la, te bu lii mun nañu jàppale ñu gën a mën a sigi, ndaxte ñun suñu défaite bi ñu amoon suñu diggante Angleterre ci Coupe du monde bi ba tey am na ñu bëri ñu metti, te ñu bëri nee nañu aussi ci préparation amaana na bu ñu amoon équipe yu mag yi nañu gën a décomplexé, nañu gën a xam ne ñuy defante ak ñoom. Mu nekk victoire tam xam ne rafet na. En tout cas lu ñu mën a wax mooy premier mi-temps bi seet pàcc bu njëkk bi metti woon na, ndaxte Sénégal dafa yéex dugg si match bi, waaye après bi ñëwee si ñaareelu pàcc bi gis nañu équipe bi ni mu doxalee, ni mu déroulé. Bii rafet na trop, biu Sadio Mané bi mun nañu ko retenir, enroulé bi, biu Habib Diallo bi aussi. Di woyee rek Sénégal tamit fu ñu jëm nii muy Coupe d'Afrique bi envoyé na message boo xam ne yeneen équipe africaine dañ ko gën a bàyyi xel, maanaam day ñëw Côte d'Ivoire pour jëlaat mbir yi. Léegi ñu xool nag fii boobu naka lay demee.
Ay ca mu ngoog Cheikh, ñu wëy di wax ci afro basket ñeel jigéen ñi. Suñu gaynde yu jigéen ñi nag ñoom tàmbali nañu ci ñi ki ci suba ñaareelu phase seen préparation.
Moo di regroupement inter, maanaam dañuy daal di tëju ngir kon bokk entraîner waajal afrobasket googu li nga xamante ni danañ ko amal ci Kigali 28 juillet. Ki nga xam ne moom Moustapha Gaye nag moom moo leen daal di tàggat, daal dina tabagum 19 joueurs yi nga xamante ni ña ngay tàggatu jamono gi. Bu yëf soo nag 12 si ñoom lay daal di jël. Kenn ki nga xamante ne am nañu yaakaar ni dana ci bokk moo di Oumou Khayri Sarr. Nataalam dañ ci ànd ak Soda Thiam.
Mi ngi agsi ci sélection bi ci njeextalu ay bés bi. Oumou Khayri Sarr nag di rafetlu ambiance bi nga xamante ni moom la fekk ci biir tanière bi.
L'ambiance est bonne, xale yi macha Allah, mais à part ça équipe la comme équipe yëpp, donc li am solo rek mooy fexe ba équipe bi nekk groupe, bañ a séparé.
Kenn ci pivot équipe bu Sénégal bi nag xamal ñu ne noppi na ngir lépp lu ñuy xaar ci moom mu indi ko, rawatina mbëbët bi nga xamante ni moom lañ leen sas, maanaam jëlaat titre africain bi.
Il faut ngay teg ay objectifs yu positif booy dem Coupe d'Afrique, surtout que Sénégal, je crois que les 10 dernières ba 15, je crois que Sénégal à chaque fois mi ngi nekk ci podium. Et dernière Afrobasket amuñu médaille, donc du coup man personnellement gagné laa bëgg, donc gagné mooy nekk ci podium bi. Donc du coup je crois que dinaa ko mën a montrer joueuses yëpp, wan leen yoon bi nga xam ne mooy dem Coupe d'Afrique gagné. Voilà, defaraat équipe bi, defaraat yaram yi comme d'habitude, Gaynde Njaay dem liggéey liggéey bi andi coupe.
Mu am expérience lool ci wàllum afrobasket ak juróomi médaille yi nga xamante ni jot na ko cee am, benn or, ñett argent ak benn ci bronze. Moom Oumou Khayri Sarr xamal ñu ne en tant que cadre dina cibb ci expérience boobu partagé kook joueuses yi nga xamante ni ñoo gën a féete ndaw.
Cadre yi ça fait presque 2, 3 ans comme ça ñu ngi jouer rôle boobu, donc je crois que du métti si ñun pour ñu xam nu ñuy taxawee ak xale yi, wan leen lan mooy Coupe d'Afrique et puis dem gagner.
Sénégal nag mi ngi bokk poulam Ouganda ak benn équipe boo xamante ni jamono ji ràññee nañ ko ci wàllum basketball di Mali, waaye nag loolu tiitalul Oumou Khayri Sarr.
Mali nga xam ne dernière année yi mi ngi màgg bu baax a baax. Je crois que ñun anciennes yi à peu près xam nañu joueuses yu bëri Mali ñoo xam ne joué nañu en Europe ensemble. L'essentiel rek mooy focus li ñuy def, ku nekk sa kanam nga xam ne kookoo nekk sa kanam, boo mënee jaar ci kawam jaar ci kawam.
Oumou Khayri Sarr ak i naataangoom daal di nañuy tàmbali niki tey ji ci àllarba gi ab regroupement interne. Benn séance d'entraînement à huis clos lañ daal di amal ca Dakar Arena. Fi mu nekk nii nag Léna Timéra ak Soxna Likasi ñoom ñoo ñëwagul ci tanière bi.
Kon bokk Barthélemy, fii lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram yi.
Woy wi daanu na.
Ok.
Jërëjëf Cheikh Tidiane.
Dem rek.
DSL ak seen marque bi di Dekakila Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Luy naaw a neex a sànni, Karim Wade, Khalifa Ababacar Sall, seeni ka L'Observateur nee nañu réglé nañu ko. Ubbil yéenekaay bi, meerub Ndakaaru ba woon ak doomi lay Wade ji li leen tëwoon mu di mën a falu dara ci réew mi ndax yi problème yu ñu amoon ak justice bi, commission politique bu dialogue national bi waxtaan nañu ci démb ba am ci solution. Article L28 alinéa 3 bi leen xañoon seen éligibilité moom la ñu joyandi indi ci ay coppite ba tax léegi ñoom ñaar mu di Khalifa Sall, Karim Wade, bu leen neexee mën nañoo bokk ci élection. Ponk beneen bu ñu doon waxtaanee ca dialogue ba mu di troisième candidature bu Macky Sall bi la ci commission bi tënkee. L'Observateur nee nañu moo di nee na nañu ko bàyyee ak waa Conseil constitutionnel ngir ñu wax ci li ñu ne nañu tànn kilifa gu farul fenn mu di personnalité indépendante ngir mu organiser élection yi. L'Observateur ne nañu foofeet ak déggoo amu ci. Journal Le Témoin xëy di ñu xibaar ci xëtamu njëkk ne Karim Wade ak Khalifa Sall mën nañoo bokk léegi ci élection présidentielle yu 2024 yi. Ak déggoo am na ci dialogue bi ngir ñu defi modification ci article L28 bi. Le Témoin mi ngi ñuy wax it ne kaaw troisième mandat bu Macky Sall bi réglé wuñu ko, naka noonu it kaaw Ousmane Sonko. Moom Ousmane Sonko bu nareewaat élection présidentielle yi, kan mooy doon plan B bu waa Pastef? Laaj la bu Walf Quotidien xëy di laaj. Abdou Khadre Sanogo di ci tontu, moom nee na jàpp na ne bu Ousmane Sonko bokkul ci élection présidentielle yi, kii di Birame Souleye Diop mooy taxaw ngir taxawal waa parti Pastef. Tolluwaayu politique bi ci réew mi, njiit réew mi tëye na buum gi. Journal Le Quotidien moo ko bind ci xëtamu njëkk ba dolli ñu ci ay kàddu président Macky Sall yu muy xamle ne réew mi di Sénégal duma seetaan kenn di ko yàq ba kenn di ko salfaañe, jaral na ma lu nekk. Li mu nekk moom njiit réew mi mu di fexe ba ñu respecté état de droit ci réew mi, Macky Sall nee na du ci jóg. Ñu jógee ci journal Le Quotidien dem ci journal L'Info mi xëyee président Ousmane Sonko ak mémorandum bi mu def ba siiwal ko démb. Ab mémorandum la bu 36 page, mi ngi ko tuddee Lumière, di ca wax li xewoon ci réew mi ci événement yi foon ci ndoxtal weeru juin gi. Yéenekaay bi nañu Ousmane Sonko wax na ci livre ba ne wàññi nañu ci réew mi 30 doomi aadama yu fi faatu ca manifestation yi ak ñeent ñoo xam ne seeni néew la ñu gis waaye xamaguñu ñooy ñan. Wax na it 157 doomi aadama yu ci blessé, ci ñoom mu ne 15 balu fetal moo leen blessé. Réew mi Quotidien nañu Sonko génne na chiffre lorange yi amoon ci événement yi fi woon ci weeru juin, 30 morts, 150 blessés, lii la Ousmane Sonko gis ci mémorandum ba. Manifestation yi gaayam yi dina sër dimanche ji di ñëw ne dañuy dem ci cité kër góor gi ngir yeewi Ousmane Sonko ma ñu fa tëj, blocus ko fa. Réew mi Quotidien nee nañu gaay yi na sër manifestation boobee nee nañu dañu koy def. Abdou Karim Fofana mel ne ku nañu ci Vox Populi ñoo ko tal démb ba muy conférence de presse. Moom Abdou Karim Fofana, ministre commerce, porte-parole gouvernement bi, moom ak naataangoom bii di Samba Ndiobène Ka fa la waxee ne ñiy wax waxi manifestation ci réew mi amuñum xel, ndax mu ne suta génn ci manifestation bu yàggul ay nit faatu ci réew mi du ko naqarlu, seeni mbokk di leen jooy, seeni ronkoñ feragul, ñuy waxaat waxi yeneeni manifestation, boole ceekit ñuy waajal tabaski. Ñu bari ci askan wi seen lu bari wékki ci tabaski gi, ñu ci wut lu ñu am, nga bëgg leen ko yàqal ndax manifestation yooyu def ci sa bànneexu bopp. Abdou Karim Fofana ne kuy xalaat loolee jaroo laaj xalaat, xel ak xalaat yépp ci li ñu nekk jamono ji mu di ci tabaski gi. Direct News ci la xëy dugg dëkk bi, solo dàllam dem ci marché bi ngir defi xayma ci xar yeeg ci ndugg yi ana fan la ñu toll. Sud Quotidien nañu bu ngeen bëggee dégg dëgg moo di ñoo ngi jëm ci tabaski gu nara sàllar ñu ko, tabaski dans tous ses états, noonee la ko Sud Quotidien bindee ci xëtamu njëkk. Xar yi doyul, soble si ñu war a defaree soos bit am nay jaaykat yu ko am bu nuppi rënk ko denc ko te jubluwuñ ci dara lu dul bëgg soble manqué ba ñu bëgg a yokku njëg gi. Ku sa morom jari bëy boo jaritu bëyit njëgu bëy nga. Brésil gi Sénégal ñàdd ni aw bëy démb ci seen match amical bi ñu doon football ca Portugal mi ngi ci mboolem yéen kay ñu xëyandool. Record yéen kay bind ne gaynde Sénégal yi dañoo dox démb ci kaw waa Brésil, 4 bal ci 2 la ñoom Sadio Mané dóor ñoom Vinicius Junior. Stade yéen kay jàppe ko bésub jaloore. La si ne kay dolli ñu ji ci xëtamu njëkk ne gaynde Sénégal yi ñoo ngi ci seen balaxal mbaada. Source wa tudde ko ndam lu forte rafet luy taarix di jàpp ba faw. Enquête dina kay nañu non seulement gaynde Sénégal yi duma nañu waa Brésil 4 bal ci 2, waaye gaynde wane démb moo dalum xel. Yéenekaay bi nañu démb la ñu gis am Youssouf Sabaly mu matum tudd matum tabaski, démb la ñu gis am Ismaïla Sarr, Habib Diallo ak Sadio Mané yu meloon ni fitt gu mbër sànni ci terrain bi. L'Observateur nañu kenn du Sadio Mané, ne Sénégal ñeenti bit yu mu dugal moom Sadio Mané moo dugal ñaari ba far gën a dugal ci histoire, ndax dugal na démb 37 bitam ci équipe nationale bu Sénégal.
DSL ak seen marque bi di Dekakila, Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yi, yéen it jërë ngeen jëf. Ñaari xibaar: manifestation yi Yewwi Askan Wi, M23 ak groupe Walfadjri bëggoon a amal li ko dalee 23 jàpp 25 ci weer wi. Préfet bu Dakar tere na lépp. Autorité bi nee na daal dafa ragal wala boog njort ñu turubale ordre public bi ci jamono ji ñuy waaj tabaski. Examen CFE ak entrée en sixième tàmbali nañu ko tey fépp ci réew mi. Ministre Cheikh Oumar Anne visité na yenn centre d'examen ci Dakar, noonu it la ñu ko defee ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi. Seetlu gi mooy amul benn gàllankoor lu mooy candidat yi absenté te sax bariwul. Candidat yi ca Mbàkke ñoom nee ñu sujet yi ñu leen jox tey daal dal na xel. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Mu doonoon xibaar yi. Barthélémy Ngom la woon ci kaddu gi, Assane Diouf ci machine bi, May Sembay ci digital bi. Gërëm Alaaji Njoogu Jën ca réalisation bi ak kii di Awa Mbay, chef d'édition. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm mbokk yi te di ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum. Way leen di ànd ak programme rajo Futurs Médias. Ñu jébbal kaddu gi soxna Nafissatou Sila mu dégtal leen journal bi ñu jagleel tabaski bi. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ci RFM, RFM xibaaru bëccëg.
Ci numéro bu njëkk bu.